Dal leen ak jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien, Enquête, Dakar Times, Tribune, Source A, Walf Quotidien, Les Échos, L'As, yéenekaay yëpp xëy di wax ci dialogue national bi nga xam ne moom la ñu xëyee niki démb ci réew mi. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien ak Walf Fadjri mu ñu xamal lan ñu en tout cas discours bi nga xam ne dégg nañ Macky Sall wax ko démb, discours boobee dalal na xel, te discours ba nag niru na loo xamante ni lu dëggu la ci Macky Sall. Yéenekaay gii di L'Observateur ak L'As ak Vox Populi ak Enquête mu ñu xamal lan ñu dialogue national bi nga xam ne commencé nañ ko niki démb ci réew mi, ñëpp d'accord nañ ngir nag ki nga xam ne mooy Famara Ibrahima Sagna daal di koy jiite, moom la ñu tànn, ñëpp ànd nañ ca. Moom Famara Ibrahima Sagna la mu xamle nag nee na nag na ñëpp dalal seen xel, ndax nag jamono ji maanaam weesu na foo xam ne day ragal, weesu na tamit foo xam ne dañu koy tegee pression. Loole nag na si askanu Sénégal yëpp am xel mu dal. Ba tey ci biir journal bi mu ñu xamal lan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall niki démb si dialogue national bi nee na danañu waxtaane lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum élection ci réewum Sénégal. Moom Macky Sall nee na danañu waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllum pétrole ak wàllum gaz ci réewum Sénégal. Nee na danañu waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci koom-koomu réew mi. Moom Macky nee na danañu waxtaane lépp loo xamante ni jëm na ci kaaraangi réew mi ak yeneen ponk yoo xam ne Macky Sall wax na ko niki démb, maanaam sa ndaje ma nga xam ne ubbee nañ ko nag, maanaam si ndaje mi nga xam ne niki démb daanañu koy amal ca Palais de la République. Yéen a kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal ñu niki démb si dialogue national bi nga xam ne daan nañu koy ubbi, Macky Sall la mu xamal nag opposition bi ak société civile gi ak askanu Sénégal, nee na nag na ñëpp ànd ak xel mu dal, ñëpp am confiance. Su ko defee nag si la ñuy mën a booloo joxante loxo daal di liggéey réew mii di Sénégal. Mamadou Diop Decroix na ko en tout cas président, li nga xam ne moo am ba des, crise bi nga xam ne am na ci diggante pouvoir bi ak kujje gi, maanaam lu xóot la, lu yaatu la, te loole nag maanaam waruñu ko sàggane. Lépp loo xamante ni lu koy defar la, war nañ saa nekk te lu jara bàyyi xel la. Yéen a kaay gii di La Turbine mu ñu xamal lan ñu dialogue national bi nga xam ne ni ki démb ubbi nañ ko, Khalifa Sall moo ko ubbi, ndax maire Dakar di Soham Wardini ba mu jëlee kàddu gi la mu ñaan Macky Sall mooy mu libéré ki nga xam ne mooy Khalifa Sall mi tëdd ci kaso bi. Yéen a kaay gii di Enquête ak Réew mi Quotidien ak L'Observateur ak L'As mu ñu xamal lan ñu Macky Sall la mu tontu Soham Wardini ci lu jëm ci mbiri Khalifa Sall mooy mbir mi nag bu ñu ko jaawale, lii mbirum yoon la, te Khalifa Sall mbirum yoonam ba léegi ma ngay dem, mbir mi jeexagul. Bu demoon nag ba nga xam ne jeex na, bu boobaa nag ñun mën nañu see jël ab dogal, waaye jamono ji mënuñu see wax, mënuñu see àddu, te du ñun ñoo war a bàyyi ki nga xam ne mooy Khalifa Sall. Yéen a kaay gii du Source A mu ñu xamal nañu njiitu réew mi di Macky Sall niki démb ba muy wax ne Khalifa Sall maanaam ay mbiram jeexagul ba léegi, xam naa ne dafa fàtte woon mbiri Amadou Wuri Diallo mi nga xam ne moom lañ jàppoon ci garab yu baaxul yi te Macky Sall gracier ko, te ba mu koy gracier boobee mbir mi jeexagul, ndax ma ngi si woon ci ab appel. Turbine yéen a kaay mu ñu xamal ñu dialogue national bi en tout cas Karim Wade ak Khalifa Sall saf nañ sa sàpp niki démb. Yéen a kaay gi mu ñu xamal ñu Macky Sall dialogue national bi maanaam lu ko yitteel la, déclaration bi mu njëkk a def bi ñu ko falaatee ci réewum Sénégal, moom Macky Sall nag bëgg-bëgg moo nekkoon Abdou Diouf daal di koy fekke ak Abdoulaye Wade, waaye ñaar ñii ñëpp kenn fekkewu ko. Yéen a kaay gii di Réew mi Quotidien mu ñu xamal lan ñu Karim Wade ak Khalifa Sall niki démb nekkuñu woon sa dialogue ba, waaye ñoo fa gënoon a fës. Cheikh Gueye di kenn koo xamante ni ab jege ñaaleb Khalifa Sall la, niki démb demoon na sa dialogue ba, moom maire bu jëppal la mu xamle nee na am na yaakaar ci dialogue bi. Njiitu réew mi di Macky Sall nee na Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te nag réew mi dañu ko war a waxtaanee. Afrique réew yu baree bari bu ñu tàkkee ñàkk waxtaan, ñàkk concertation moo ko waral, te loolee ci boppam dalagul Sénégal. Kon nag nii nga xamante ni moom la ñu def toog di waxtaanee réew mi lu am solo la. Bamba Kassé mi nga xam ne ni ki démb ma nga woon sa dialogue national ba, nekkaloon fa ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yi, moom nee na am na yaakaar ngir nag Macky Sall daal di jubbantiwaat jafe-jafe yi nga xam ne ñi yëngu ci méccam tasum xabaar ñu ngi koy dund. Dakar Times mu ñu xamal nañu réseau diplomatique yi en tout cas ci dialogue national bi jaajëfal nañ Macky Sall, nee nañu Macky Sall référence la ci Afrique, ndax nag moom Macky wane waat na na Sénégal réewum jàmm la. Yéen a kaay gi du Source A mu ñu xamal nañu Soham Wardini, Aïda Mbodj, Omar Sarr, Mamadou Diop Decroix niki démb sa dialogue bi ñoom nag doon nañu yalwaan di sàkku li nga xam ne mooy ñu bàyyi Khalifa Sall, fexe tamit ñu indiwaat Karim Wade mu ñëw ci réewum Sénégal. Yéen a kaay gi mu ñu xamal ñu Abdoulaye Wade ak waa PDS ñoom day niki démb dañoo boycotté li nga xam ne mooy dialogue national bi, waaye moo taxit Macky Sall wax na sax ci mbiri Khalifa Sall, waaye waxul lenn ci mbiri Karim Wade. Journal bi mu ñu xamal ñu Omar Sarr mi nga xam ne moo topp ci Abdoulaye Wade moom dem na sa dialogue ba, nee na nag dafa jël ay responsabilité ma dem gi nga xam ne dem na ko sa dialogue ba, lum sa góobee gar ko, lum ca boxam yéy. Yéen a kaay gi de La Turbine mu ñu xamal ñu Congrès de la Renaissance démocratique ne ma ñoom Abdou Mbaye, Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine Diallo, Ibrahima Amadou Deme, ñii ñëpp demuñu woon sa dialogue ba, ndax ñoom nee nañu Macky Sall jamono ji nag dafay lijjanti ay solution, maanaam ay pexe yoo xam ne dina jéem a réparer, defaraat giraawaal yi ak njombe yi nga xam ne def na ko ci réew mi. Loolee rek moo tax Macky Sall woote.
Dialogue bi. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, Ousmane Sonko ak Madické Niang, ñii dañoo boycotté dialogue bi. Yéen a kaay gii di Vox Populi, moom njiitu réew mi di Macky Sall, la mu xamle nee na lépp loo xamante ni tukkee ne si dialogue bi, maanaam ñu waxtaan ci ba déggoo, lépp dina ko jëfee, amul dara loo xam ne dina ko ci laala. Yéen a kaay gii di Stades mu ñu xamalaan ñu tey jii la final Europa League bu 19h jotee diggante Chelsea ak Arsenal. Coupe du monde U20 yi, tey la Sénégal di football troisième match am digganteem ak Pologne bu 18h30 jotee. Yéen a kaay gii di Vox Populi dikkal ñu si nag giraawaaleeku njombe goo xam ne daa dinay xew. Benn waay bu tudd Mamadou Sakho, moom nag dafa violé, maanaam dafa yegg ci kaw benn xale bu jigéen boo xam ne Awa Jóob la tudd. Ba mu yeggee ci kawam ba pare daf ko rey, maanaam ñoom ñaar dañu doon génn. La nga xam ne moo waral mbir ma, ki nga xam ne mooy Mamadou Sakho dafa doon fiire ki nga xam ne mooy Awa Jóob, jàpp ne daf koo jënd beneen xale bu góor. Ci lañ doon xuloo, piccoo ak mbaaloo ba mu yàgg Mamadou Sakho daal di koy rey. Ba ñu ko waxee nag, nee na moom moo ko rey. Ba ñu ko laajee lu ko waral, nee na dafa meroon.